Ak ci mbooleem ay àndandoom ak ay njabootam ak képp ku góorgóorlu ci teg tànkam fi mu ko tegoon ila yawmi diin. Ñu ngi yëkkati nuyoo jagleel ko spécialement suñu wayjur, suñu soppe, suñu sëriñ, moom sëñ Ahmed Cheikh Tidiane Niass, di ko ñaanal Yàlla mu yokk ay fanam lu bëree bëri bëri, mu ànd ak wér-gu-yaram gu mat sëkk ak ay aajo yu faju, ndax aajom gu faju mooy liggéeyal Yàlla gu avancé, ndax xam nañ léppam weesuwul nekk ci liggéeyu Yàlla gi, ci njàngale, ci defar nit ñi ak ci action de développement. Kon kooku bu ko Yàlla mayee fan yu gudd, mu ànd ak wér-gu-yaram ak wërsëg gu yaatu te barkel, njëriñ dong lay doon ci jullit ñi, ci sénégalais yépp nag. Kon sëñ bi ñu ngi leen di ñaanal loolu. Di nuyu suñu baay moom Ahmad Babacar, nga xam ne soppale xarit la, wóllëre la. Leen ñaan nag ginnaaw buñ leen nuyoo teg loxo bi, nuyoo bi seen loxo, ngeen dul ñu mboolem seen njaboot gi, mboolem seen taalibe yi. Ñu ngi leen di ziar, leen nuyu, leen ziar nag ci li ma wax bés yu tedd yi, weer wu tedd wi ak guddi gu tedd gi ñu jublu. Lépp ñu delloo ko ci cofeel ak sopp gi ñu sopp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan Yàlla it lépp lu ñu fi def ci ay ñaan, ay jaamu Yàlla, ay zikkër, lépp Yàlla na ko Yàlla nangu te muy lu muy wasaare ci réew mi yépp, andi fi jàmm, andi fi naataange, andi fi pour ñëpp nag wérgu-yaram, progrès ak développement. Am mbégte teewaat fii nag, ndax teew nañu teew, teewaat, teewaat. Daanaka boo ci génnee at wiñ ma tere woon ma génn, fàttaliku ma bi ñu sooboo ci li ñu soob ba léegi, gàmmu gu ñu tëb te suñu tànk tegul fii. Am mbégte donc teewaat, di ñaan Yàlla may ñu teewaat ko at yu bëree bëri bëri bëri, fekkee ko te chaque at, at wu ne dàq at wi ko jiitu. Ñu fekke ko nag ak suñu kilifa yi yépp comme ni ma ko waxee sànq. Am mbégte teew ndax kër goo xam ne saa soo fa duggee am yëg-yëg ni ngi sa kër nga dugg, da ngay sawar soo fay dem, ndax doo fekk kanam bu lëndëm, doo fi fekk bunt buñ la tëjal, doo fekk lenn loo xam ne safaan la. Kon kër googu da ngay sawar ci ñëw fi. Sànq bi ñu wàccee ci oto bi, bu ñuy gaare laa gis saa waa ji mu wàcc ne ko jëlal sa pause, bu dee guerrier nga, ñu régler suñu affaire rapidement, après dugg toog waxtaan. Mu daw, dafa daw nag, ndax dégg na ni ceinture noire laa ci karaté, moo tax ñemewut. Kon fii suñ kër la, mënuñu fee am xaar ma Yàlla ak lu munti am rek. Li tubaab naan cuisine interne la. Moo tax bu ñu toogoon ba ñu dem moom mii Cheikh dem na it, damay jàpp ni loolu ci mbirum politique la, foofu la yem. Waaye lu ñu seq diggante nit ak nit, ma jàppee ko xarit, jàppee ko rakk, loolu du ci changer dara. Bu ñu toogee nag Ba mu leeralaat position am fii, dañuy dellu ne alhamdulilah, parce que wolof danaan bëñ ak làmmiñ a bokk biir gémmiñ, léeg-léeg ñu xaw a xosante, waaye bu waxtaan amee rek lépp leer. Sama tooma moom sëñ Ousmane, sëñ Amar, ñëpp gis taxawaayam ci liggéey bi. Yenaa keroog dama toog gis ay vidéo ci njaayum carte gi, muy yéeg di wàcc, ma ne sama sëriñ bi moom dina tooy de, mbaa dina talati daara ja. Ñëpp mun naa leen lim fii. Suñu sëriñ, suñu baay moom politikul, ndax ñëpp la njaboote, nekkul ci parparloo. Waaye nag Yàlla def na sama digganteeg moom mu am cofeel gu mat sëkk ci man, te di ma ko woon saa su ne. Cofeel googu cofeelu baay ak doom la, cofeelu sëriñ ak taalibe la. Kon papa, ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen féddali kóllëre gi ci suñu turu bopp ak suñu turu àndandoo yépp. Leen wax ni cofeel gu ni toll wala bu ko raw lañu am ci yéen, ndax nun rek newuñu fi, te xam nañu nag ñëpp ngeen sopp, waaye ni ngeen ñuy wonee cofeel googu suñu digganteeg yéen, yàggul rek li mujj am bi mu amee délégation ngeen yebal. Boobu man maa ngi woon ci biti, soxna si woo ma ne ma ah, am na délégation bu ñu fi yebal bu Léona Niassène, ñu ñëw di la masaw ak di la feddali seen kóllëre ak yéen. Loolu lu rëy rëy la ci man, kenn xamul nu mu toll. Kon kóllëre googu dinañ ko sàmm, sàmmonteeg moom ba mu mat sëkk incha allah. Tànku jàmm, tànku ziyaara, tànku it fàttali, donte ëtt gi du ëtt politique, waaye am nañu sañ-sañu toujours di wax suñu gis-gis, ndax politique ba ñuy def meeting fële ak soo seetsee kilifa leer am loo leeral ci sa gis-gis, ñaar yooyu bokkut. Te wax naa ko léegi, suñuy kilifa nag ci réew mi lañu bokk, kenn jiituwu leen ci, ñuy ay citoyen it. Léeg-léeg am expérience bu ñu am ba pare toog jàpp seen ñàmbur, moo tax nun xeebuñu leen. Ñun dañoo nekk ci yoon, dañoo nekk ci yoon. Am na ay jéego yuñ ci jot a def, nañ ko bëggee woon yépp demewut noonu, ba tax tey la ñu waroon yor ci ay lenge ak sañ-sañ ba mun a def li ñu bëgg. Parce que nitu politique, ñun wi ñu jógee ci politique dañu ne politique wu diggee ak naxe mbaay loolu duñ ko def, waaye politique wu am vision, am programme, secteur bu nekk nga ne lii laa ci bëgg a def, loolu la ñuy ñëwee ak Sénégalais. Biñ ko waxee 2014, maa ngi fàttaliku dañ ñu ne hey, yéen Sénégalais yi xamuñu loolu, tolluñu foofu. Gis nga politique boo mënul bu événement jotee nga andi saaku ceeb teg ak 2500 ak joxe t-shirt, xamal ni doo dem fenn. Ñoo leen nag lii mooy suñu problème, te nun ndaw lañu, mën na jël 5 ans, 10 ans, 20 ans, waaye yàgg-yàgg bu dee dëggu la ci ñun, gëm nañ ni Sénégal yi nañ ñëw benn benn dañu fekk si. Waaye lan la ñu xamee Ousmane Sonko? Wax ci njëriñu réew mi, wax ci ni ñu yoree suñuy ressources naturelles, nu ñuy yoree suñu budget, lan moo dox ak lu doxul ci agriculture, ak andi ay xalaat ne lii lañ ci teg, bind ci ay téere, def ci ay programme. Man de distribué ma ay milliards ndax aw ma ko, te Yàlla may na ma. Ah, ñun ñëpp mën nañu seede fii, est-ce que sénégalais yi fekk si nañ wala fekk si wuñu? Sëriñ bi, sénégalais yi ñu baax lañu, ñu bëgg lu baax lañu. Sénégalais peuple bu baax lañu, bu bëgg lu baax la, peuple bu am jom la, am fulla, gëm liggéey tamit. Suñu homme politique yi, peuple bi leen dépassé te xamuñu ko. Jàpp nañ ni dajale xaalis séddale fu ne nga dugg fa, koo fa jàpp ni am na tur tuuti ci gox bi, nga am loo ko jox ne ko ñëwal ak man, wala xëy su bëggoon jot di sosal nit ak di wax nit ci nit lu bon, foog nañ ni loolu mooy joxe.
Foofu lañ juumee. Yàgg naa ko wax bi ñu politique def ay 5 ans, 10 ans laa ne des na tuuti ku fi bëgg a politique ti di nga wax programme ak gis-gis, boo ko deful doo fi politique. Ku fi bëgg a politique ti di nga wax sénégalais yu leer naññ ni bëccëg, te foofu la ñu toll. Kon loolu la ñu sénégalais yi nawee ak yaakaar gi ñu am ci ñun. Te yaakaar nag responsabilité bu rëy la, ci loolu la ñu nekk. Nañ ko bëggee woon demewut noonu, waaye lu Yàlla def rek moo gën, moo war sax, gënul dafa war. Ndax Ousmane Sonko bu nekkoon président 2024 du baax ci moom, du baax ci réew mi. Man loolu laa gëm. Ba ñuy ñëw di ma proposer ca fa ma nekkoon Cap Manuel, ne ma nañu dàq élection bi pour nga bokk. Dama leen wax, dama leen ne su ma nangoo loolu am, gëwuma Yàlla. Yàlla dafa bindoon ni 2024 Ousmane Sonko du nekk candidat, loolu mënul nekk. Su ma ko forcé ba mu am it, li muy jur ci safaan ci man ak ci réew mooy ëpp njëriñ bi. Kon loolu wees nañ ko, waaye teew it yaakaar amoon na ci Sénégalais yi ba jàpp ni bu dul moom it ki mu tànn la, te dañu ànd ñoom ñaar, paa ci lu leen neex wala lu ñuy séddale, waaye ci li ñu diglanteeg Sénégalais yi. Loolu la Sénégalais yi gëmoon. Lan lañ diggoon Sénégalais yi? Jub, jubal, jubbanti. Lan lañ diggoon Sénégalais yi? Jëlee fi ger ak randal xal alalu réew mi ak surfacturer ay marché public. Lan lañ diggoon Sénégalais yi? Mooy benn dërëmu Sénégal du dugg ci poche bu leerul, lépp dinañ saytu ba xam fu mu dugg. Lan lañ diggoon Sénégalais yi? Mooy lii Yàlla def ci koom, rawatina li suulu ci suuf si, ñu koy tuddee ressource naturelle, nañu fexe ba mu teguwaat ci loxo Sénégalais yi. Lan lañ diggoon ci Sénégalais yi? Mooy waa bitim réew dootuñu noot ba di ñu imposer li ñu bëgg, te li ci ëpp du njëriñu Sénégal. Loolu rek lañ diggoon Sénégalais. 10 at ñu koy xeex, ay ndaw gëm ko ba seen bakkan rot ci, ñi gaañu ci. Kenn warul gëmloo Sénégalais yi ni man ba ma soxlee mun a diggoon naa leen di, waaye bi ma toogee loolu yëpp far naa ko. Ñu koy mbubboo ay raison d'état, ay amu fi dara lu ko mën a justifier. Toutes les conditions mi ngi fi pour ñu def ko, lu dul lay sa intérêt tey, sa intérêt bopp du woon sa intérêt démb. Loolu rek la. Kon ñun ci loolu lañ nekk. Bés bu ñu tollee ba am lenge yi ñu war a yor yépp, incha rabbi lañ ci war a def nañ ko def. Ci diggante bi nag bari na yéene yu ñu am te muy gàllankoor, nañ ko bëggoon defee defuñu ko. Jàppale diine gi ak nitu diine yi ci loo xam ne àndul ak benn calcul, ndax lu war la ci réew mel ni Sénégal, du lu ñu war a yelwaan, lu war la ci réew mel ni Sénégal, ak def ko ci anam yu leer nañ. Loolu ku ko def sa bopp nga ko defal, defaloo ko keneen. Kon sëñ bi ñuy feddali suñu yéene ci loolu, te ñu ngi ciy dox ay jéego. Lépp nag loo xam ne mën nañ ko def ci diggante bi, ndax su ma ñëwoon fii ñu ne ma kër gi dafa, sëñ bi dafa bëgg a tabax benn château, këram bu mu moomal boppam benn château sax, bu loolu amoon sax lañ ca mën ci suñu mën-mën bopp dinañ ko def. Rawatina nag tey projet bii ñu ma présenté, nga xam ne projet moderne la, daara war cee am, infirmerie war cee am, bibliothèque war cee am, salle de presse war cee am, amphithéâtre am ci, ak yeneen ak yeneen. Loolu moom luñ ci mën néew na bari na, nañ ne lii suñu contribution la, te nañu wooy.
Képp ku ci mun a jàpp te ànd ak ñun. Sëñ bi nag, bul tuddati kees, kees moom baaxul.